Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu sama gars yi. Cinquième combat, cinquième combat de la soirée, mi ngi noonu. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante Fils de Langsane ak Papa Boy Djiné numéro 2. Fils de Langsane face à Papa Boy Djiné numéro 2. Fils de Langsane, coach Thiam, Boy Thiam moo ko andi. Boy Thiam moo toogal 16. Kii di Fils de Langsane rofoon nañu. Kii di Papa Boy Djiné numéro 2, coach Massaer moo ko toogal 16. Waaw, mi ngi dugal ay coup, mi ngi dugal ay coup. Ado mi ngi dugal ay coup. Fils de Langsane jëm na ko plaqué waaye demul. Attention, ki ngay bëre dafa mën a bëre. Jëm na ko mbot waaye demul. Fils de Langsane, Fils de Langsane face à Papa Boy Djiné numéro 2. Waaw, da koy daan, da koy daan, daan na ko, daan na ko. Waxoon naa leen ko, waxoon naa leen ko, da koy daan, daan na ko. Waxoon naa leen ko, waxoon naa leen ko. Djiné mu ndaw daan na ko. Papa Boy Djiné numéro 2 daan na Fils de Langsane. Waxoon naa leen ko. Waaw, Papa Boy Djiné numéro 2 bëre na bëre bi, daan na ko jël bu rëy. Papa Boy Djiné numéro 2 daan na Fils de Langsane, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu amul benn werante. Sama gars yi, tey le dimanche 22 mai 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Ibrahima Diop à la tête de la structure Kajoor Production moo organisé. Ndeysaan, Jegaan Sané dem na jëli ko. Jegaan dem na jëli doomam. Jegaan Sané, le frère, le petit frère de Langsane, mi ngi noonu. Ndeysaan, dem na jëli doomam, doomu magam la. Fils de Langsane, fils de Jegaan Sané, bëri na ba dee waaye daan na. Mi ngi noonu. Papa Boy Djiné numéro 2 daan na ko. Papa Boy Djiné numéro 2 daan na ko. Mi ngi noonu. Papa Boy Djiné numéro 2 daan na ko. Papa Boy Djiné numéro 2 daan na ko, daan na Fils de Langsane. Ndeysaan, nee na mi ngi jégalu. Fils de Langsane nee na mi ngi jégalu. Waaw, mi ngi noonu, nee na mi ngi jégalu. Ndeysaan, oh, am na lu ko bett, am na lu ko metti. Ado mi ngi noonu, nee na mi ngi jégalu, nee na mi ngi jégalu. Ngay bëre dafa mën a bëre. Jëm na ko mbot waaye demul. Fils de Langsane, Fils de Langsane face à Papa Boy Djiné numéro 2. Waaw, da koy daan, da koy daan, daan na ko, daan na ko. Waxoon naa leen ko, waxoon naa leen ko, da koy daan, daan na ko. Waxoon naa leen ko, waxoon naa leen ko. Djiné mu ndaw daan na ko. Papa Boy Djiné numéro 2 daan na Fils de Langsane. Waxoon naa leen ko. Waaw, Papa Boy Djiné numéro 2 bëre na bëre bi, daan na ko jël bu rëy. Papa Boy Djiné numéro 2 daan na Fils de Langsane.